Ko waxee ci entrée bi ci dugg fi nga xam ne moo di bërëb bu sell bi di Touba Mbacké, mu mel ni rek nañ leen ko waxee woon muy Serigne Khadim Diakhaté, ñu dippe itam l'homme fort. Loolu daañu ci waxtaan bu baax a baax. Serigne Khadim Diakhaté, ñu ngi la asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Muntaxa, ñu ngi lay fay wax di waaleykum salaam fii ci Touba.
Serigne Khadim Diakhaté, mu mel ni dañ la li nga xam ne rek dekkantal li nga xam ne maanaam ab tur woo xam ne dañ la ko dàkkantal, mu mel dañ koy xaw a dégg ci nasaraan tuuti bu ñu nee Serigne Khadim Diakhaté l'homme fort. Lu waral li ni fa li ni mel, kan moo la ko tuddee, fu ñu jëppee tur boobu fan la jógee?
Waaw, tur boobu de sama xarit yi ay Ivoirien ñoo ma ko tuddee ci ay aajo yu ñu amoon, dem ci fu bëri mënut a faju, Yàlla dogal bañ ci ñaanee rek mu daal di jàppandi, ñu tuddee ma ko.
Sëñ Khadim Diakhaté, mu mel ni tam dafa ma laaj la tey, bu ma doon laaj tey kan mooy Sëriñ Khadim Diakhaté, lan nga ñu tontu sa jaar-jaar ci wàllu asraar li nga xam ne tey dañ cee toog, muy wàllu asraar ak ci wàllu paj bi nga xam ne Yàlla saa borom bi jox na la ko, ci ndono la way laa itam ab jagle la boo xam ne dafa nekk ci yow, way laa itam dañ ab ndigal la, sas la?
Waaw, ndono la ba pare itam ma jàng ko. Sëñ Saliou Mbacke moo ma yar ba may nekkee tout tànk, tërbiye ma ba wàccee ma. La ma digaloon mooy na nga jàngal juróomi nit bañ mokkal alxuraan, na nga bind juróomi kaamil sa loxo jox ma. Nekk naa njàppandal, nekk naa ndookaa, xel kom sax jot naa faa dem, ci ñi ko sanc laa bokk. Ñi may seetaan bu ñu ma gisee daañu xam loolu. Sëriñ Saliou ba ma fay ne guddi gu jot bu ñëwee maa koy fanaane bés ba bët set. Mboolem li mu daan jaaroo këriñ yi, maa daan wuti saako këriñ yi, maa ko daan booyalal muy jaaro. Lii nekk ci man daal ginnaaw Yàlla moo ko ci def. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla baax, Yàlla yokk leeram, tas ñu ci barkeem.
Mbokk yi, mu mel ni jotaay bu nar a am solo lool, mu mel ni tam fii ci bërëb bu sell bi Touba Mbacké, muy fii nga xam ne moom rek moom lañ ko fekk si fii mu di Touba Mosquée, waaye tamit dina nekk itam ci bërëb bu sell bi di Ndindi Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. Sëñ Khadim Diakhaté, mu mel ni dañuy ñëw daal di ñëw ci wàllu dindi liggéey ak wàllu cat. Wàllu dindi liggéey, dama dégg ñu ne Sëriñ Khadim Diakhaté képp koo xam ne tey dindi na ko liggéey moom, am na ñoo xam dindi bi yomb na, waaye ba nga xam ne bu ñu la ko defaatee dootul dellu si, loolu lu jafe la. Bëggoon naa ci ay leeral.
Jërëjëf, loolu lu jar a leeral ndax ñu bëri mën nañoo toj liggéey, waaye man su ma dindee liggéey, liggéey dootul la jàppati, ndax góor juróom-ñeenti bën bën moo ne ci yaram bi. Man li ma lay jox, bu la neexee mën naa dindi liggéey ci benn fan. Waaw, day fekk nga sangoo ko juróom-ñeenti cangaay. Bu la neexee nga def ko juróom-ñeenti cangaay, bu la neexee nga def ko juróom-ñeenti fan. Bu dee jigéen la, jigéen ñu bëri dañ ciy juum naan fukki bën bën la yor moo ne ci yaram bi, waaye jigéen fukki bën bën ak ñaar moo nekk ci yaram bi, ndax ñaari ween yi moo tax, ñaari ween yi muy nàmpale day génne bën bën la, day génne soow. Loolu tax jigéen boo koy faj fukki fan ak ñaar lay doon. Waaw, loolu daal am nañ ci tegtal yoo xam ne incha allahu ku liggéey jàpp wala cat, boo ñëwee suñ ko liggéeyee ba mu àgg, ñu boole ko garab yi muy àndal, nga boole ko kaani, te boo koy sangoo ndox mu tàng nga koy sangoo, day daal dañ ci saa si. Ku la bañ sax, waxuma la ku la liggéey, waaye ku la bañ sax wóor day dugg suuf, wóorut wallaahi.
Waaye ban moo ci gën a garaaw ñoom ñaar? Ndax tey sëñ Khadim jotoon ci yow dafa jafe, ndax tey dañu mujj déplacé ñëw fekk fii ci bërëb sell bi di Touba Mbacké. Wàllu liggéey ak wàllu cat, ban moo ci gën a bon, gën a doy waar?
Ñoom ñëpp a yem sax, waaye cat moom moo gën a bonati. Waaw, cat moom dañuy wax ne bu rëyul semmal, waaye man lu mu ci mën di doon, ñoom ñaar yooyu su ma ko defee li may def bare, ñu boole ko xeer yi muy àndal, boole ko kaani, dégg nga, ñu sangoo ko ndox mu tàng, incha allahu liggéey moom day da nga ci daal di noppalu moom. Waaw, bañ la sax wóorut, maam nga sangoo ko nit bañ la sax wóorut ci moom.
Waaw, mais bëggoon nañu xam tamit, am na ñoo xam ne seen wàllu noon, léeg-léeg nga dëkk ak yaa ngi dëkk ak seen noon te xamoo leen. Loolu tamit ndax du jafe-jafe, ndax noon mënoo ràññee ni kii sama noon la wa ilaa tey itam dañ ne koo gis ci kaw suuf am na noon, am na ñoo xam duñu la mën a génne mukk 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 lu dul jàmm. Ngir am ndam saa soo timee say noon am ci ñoom ndam, am na ñoo xam ne moom loolu moom foog bëgg nañ ko lool.
Waaw, loolu moom mooy nit da ngaa war a fonk sa bopp, aar sa bopp, yéene ñëpp jàmm te aar sa bopp. Waaw, boo aarul sa bopp rek moom gaa yi moom dañ la ko daal def moom, waaw.
Léegi ma daal di ñëw ci nag ñi nga xam dañu am jafe-jafe ci wàllu këyit, moo xam ni tamit ñi nga xam dañu am wàllu jafe-jafe wàllu xëy, wàllu liggéey bëri na. Am na ñoo xam ne wax fa dëgg Yàlla ñu ngi toog ci ay lijaasa yu dul jeex, yor nañu ay diplôme, waaye wàllu xëy jafe na leen, këyit yi ñu toppatoo mu dëgër ci ñoom. Ñooñu tey bu ñu la doon déglu tey, te it l'homme fort ñoom, lu waral turu l'homme fort boobu ma xamante dégg naa ko ci Ivoirien yooyu, nee nañ loolu moom yow loolu moom da nga cee teg tànk.
Waaw, incha allah loolu moom Yàlla ñu ngi ciy sant Yàlla, Képp ku am bépp moodu moodu boo xam da nga am jafe-jafe kayit, incha allah buñ jokkoo ba déggoo, incha allah da nga daal di am kayit ci nam gën a gaawee. Waaw, maanaam am na benn tur Yàlla boo xam ne sirru boobu Tuubaa Mbàkke gi man rek maa ko fi amoon ak benn kilifa gu mag, du jar may wax turam. Dafa ma daan woo këram rey xar yenn ma ganale ba ngoon ma Xaadim, ndax xam nga ma def li tax ma def lii? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma am na sirru boo xam ne dañu maa wax ne maag yow rek am, te dama bëgg nga fonk ko. Waaw, te bu ko liggéey mukk fii amoo 40 at. Waaw, fi ne nii nag ma mën naa ko liggéey ndax am naa 40 at. Waaw, waaye loolu moom ku amul kayit, xam nga Yàlla moom kum aj nga aju. Suñ ko ku amul kayit, suñ ko liggéeyee aj ko ci kaw garab, booy wut kayit di am. Suñ ko kuñ bëgg a wàcce mbaa ñu bëgg a suufeel sa mbir, buñ ko liggéeyee ci suufu tur Yàlla bi, xam nga Yàlla comme joggi moom dootoo feeñ. Waaw, moom kenn dootu la mën a yëkkati. Sir boobu daal mag gën kilifa gu mag ñoo ko amoon fii, ñun ñaar rek fi am, te moom Yàlla dogal na wuy ji na, jiitu na.
Waa tey nag li gën a tax tey ma toog ak yow, mu mel ni ñu bari dañu bëgg a wax ni itam suñu yegsee kër Sëriñ Xaadim Jaxate, soble bi dañ koy faral di gis, muy soble bi may séen. Soble bi bëggoon nañu xam ci lan lay dox ak xottu gerte bi nga xam ne dañ la koy dippee noonu, naan la soble ak xottu gerte moom doo tàggoog moom. Lu waral lii soble bi?
Jërëjëf, soble bi moom maanaam wàllu noob ak wàllu jubale moom fii la dëppe. Xam nga li ma la ci jox misaal, soble, ndax jigéen mën na sëgg di dagg soble te bëtam jooyut?
Góor sax bu ko rombee moom moo ko mënatul àttan moom.
Waaw, léegi nag maanaam li ñu ciy liggéey, suñ ko yettee ba dugal ci xaatim bi ñu ciy dugal ak tur yi ñu ciy dugal, daa ci delluwaat li ñu ci yettee woon, nga sol ko fuy sedd, bu la gisul day jooy. Waxuma la bëgg, waaye bu la gisul day jooy. Noonu ngay timee soble di ko dagg, see bët di jooy. Su ma ci dugalee nopp gi ma yor ba si kar ko, wallaahi bu la gisul jooy. Waxuma la bëgg de, day jooy, du tam jàmm.
Waaw, sëñ Xaadim nag dafa am jigéen ñoo xam ne moom dañoo dëgër moom. Ah, jàpp leen yombul de. Dafa am ñoo xam ni dëgg-dëgg da ngay ñëw sax, ku góor ki bëgg ko, naam sax mën nañu xam ne borom këram la, waaye dañ koy dàq, dañuy dàq rek, dàq rek la ñu dëkk.
Lii amul fii, gisoo benn sëriñ bu la mas a woon lii. Lii amul fii, lii ci jaaxanke yi laa ko jëlee. Jaaxanke yi, waaw.
Foofu ban dëkk la?
Ña ngi ca Marsassoum, ca Casamance. Fa laa jànge lii. Danaa nopp tam ci xottu gerte. Waaw, damay dindi kemb yi, bind li muy bind, dugal ko ci gerte gi, kebelewaat ko, daal koy laxas jox la nga takk. Xaj ak muus sax mën naa leen jubale, wallaahi asim.
Léegi ma mën ci jigéen bi nga xamante ni dañ koy faral di gis, Sëriñ Xaadim Jaxate, mu mel ni kenn xamul lu mu doon. Yaa gis tey xëy na borom kër yoo xam ne ñoo ngi dem di daani seen doole, bàyyi fi soxna yi nga xam ne ñu ngi seen bàyyi leen ginnaaw. Dafa am soxna yoo xam ne daanaka mënuñoo téye seen bopp, xëy na dañuy dem di def naka su dul noonu, buñ ma baalee ci kàddu yi, maanaam di jaxasoo ñeneen ñoo xam ne du seen borom kër, te loolu kenn xamul lan la. Ñii boo leen laaj, am na ñoo xam dañ koy def ba noppi daal di rëccu ne teyuñu ko. Ñenn ñi xëy na seen xeetu bakkan na leen topp. Loolu nan nga leen ci mën a dimbale ñi nga xam ne ginnaaw si ñoo ngi bàyyi seen soxna ginnaaw?
Waaw, loolu moom ñu ngi ciy sant Yàlla, am nañ ci solution yu wér yoo xam ne moodu moodu bu tukki mbaa ku mën a doon te nga bañ gaa yi, ni ko gaa yi waxee, te nga bañ gaa yi reer sa ginnaaw, da nga ñuy seet, da nga ñuy woo rek wala nga seet suñu. Am nañ buñ ciy liggéey boo xam ne soo ci dugalee sa turu ay soxna, def ko ci béjjën, sul ko sa buntu kër, soxna si su génnee kër gi romb béjjën bi, góor gu mu demal doo boo ko tiimee doo ko mënal dara. Góor goo xam ne tamit da ngaa ñëw dugg si ci kër waa ji bëgg a ginnaaw, boo rombee béjjën bi doo mënal soxna sa dara. Am nañ ci beneen boo xam ne soo ko sangoo noonu nga tooyee rek nga sëy ak sa soxna du mooy Yàlla. Am nañ ci beneen boo xam ne suñ ko liggéeyee ci kànnaar, tëjaale ko ak sa tur ak sa turu ay soxna, keneen ku ci dem da ciy kole, waaw.
Boobu de ba moo tax loolu wóorul de moom.
Waaw, loolu tooñ la, tooñ la. Soxna si jàmbur moom mandu rek. Am nañ ci bu gën a gën a gën a doy waar nag mooy bi nga xam ne ci ndawal lañ koy liggéey. Xam nga ndawal ak ndawal ñooy njaaloo, ñaari cër yi njaaloo ndawal lañ. Am nañ boo xam ne ñu ngi koy liggéey ci ndawal wala res, dañ koy yett ndawal res bu ñor la ñuy wut, yett ko pax. Su ko defee ko góor ki su ma woowee, du ma mën a wax lépp ci télé bi, su ma woowee danaa ko wax na mu koy defee. Su ko defee ba noppi, bu fekkee da koo tàbbal ci foos, geneen góor gu tab gu dugal ci soxnaam, moom day saakara sa day def ay góom rek di dagg.
Waaw, mais yooyu, xam nga am na yenn yoo xamante ni boo xasee ba dugg ci ba loolu dal la, ñu ci bari dañ naan la moom amatul saafara, wala ñu ne wa ilaa sax kala ko defoon moo ko mën a dindi. Ndax loolu am na loo xam ne tamit bu ko nit ki defee, léeg nga gis ko, léeg nga ñëw ci kenn kat mu ne la ah yaa tooñ de, man de mënuma, même bu ci mënee dara sax danaan la mënuma ci dara. Moo tax wàllu xeetu xam-xam yooyu ndax moo ngi dox ci réew mi fii?
Waaw, ma mi ngi fi, am na, xam na nag bëriwul nag, ndax xam nga li ma la wax ni tey bëriwul ñu la ko wax. Waaw, wante tooñ daal dafa baaxul, nit daal day maandu. Li ci jiitu, li ma ci digal nit ñi daal mooy nit day maandu ci soxna si jàmbur. Soxna si jàmbur daal des cee maandu. Li ma lay wax noonu ci res bi, su fekkee ne dañ koo liggéey res bu ñorul bi, suñ ko liggéeyee noonu jox góor gi, yett ko, yettal ko pax, wax ko liñ koy ci wax mu def ko ci. Su ko defee ci foos, képp koo xam ne dem nga ci sa affaire bi day def ay góom rek, kenn du ko mën a faj. Su fekkee sax da koo suul ci, am na fu mu koy suul, du ma tudd tur wa, moom ku dem ci soxnaam sax moom do da ngay dugg suuf, da ngay ñibbi àlaxira.
Kon mbokk yi, mu mel ni dégg ngeen li ñuy wax ci wàllu xëy na ci kàddu njaaloo baaxul. Dégg ngeen ni ko sëñ Xaadim Jaxate waxee, mu mel ni kon bu borom këram génne dem tukki wuti, ñu bëgg a reer ci ginnaawam, loolu du wóorut. Ku nekk na nga yem ci la nga moom, mu nekk loo xam ni loolu la Yàlla saa borom bi wax. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Mbokk yi, mu mel ni sëriñ Xaadim Jaxate la ba léegi rek, l'homme fort ni ko Ivoirien tuddee, kon ñu koy bàyyiwaat xel bu baax. Dégg ngeen ni mu ko waxee, ñu fekk ci waat ko fii ci Touba Mosquée ki, waaye tamit nañ ko mën a fekk itam ci Ndindi Cheikh Mamadou Fadal. Fi may daanelee, am na ñoo xam ne loolu sonal na leen, sëñ Xaadim, ndax faw ma tàbbal ko ci, mooy ñi nga xam ni dañuy faral di jëfandikoo xeetu tux bu mu mënta doon. Ah, tux yi bari na. Am na ñoo xam ne dañuy jafal rek, foo leen fekk dañuy jafal, daanaka bu ñu amee seen salaire sax mën nañ ne fa lay yem te du ñu xam lan la. Benn bi itam mooy ñi nga xam ne tamit dañuy naan xeetu naan, moo xam sàngara la, moo xam xeetu naan bu mu mënta doon, moom it naan naan rek la ñuy wax. Ci xeetu naan yi nga xam ne xëy na amaana suñu borom gërëmu ko, ki ko bëgg a bàyyi, am na ñoo xam ne dafa mel ni siyaatin dafa dem ba laxasu ci, mënuñu koo bàyyi.
Waaw, loolu am nañ ci tegtal. Loolu moom dañ koy dindi ci lu gaaw incha allahu. Doomu guro bu weex rek, doomu guro bu weex rek ci lañuy defar li ñuy defar incha allah. Boo ko naanee, donte loo nekk nekk sulaar moom da ngay bàyyi naan incha allah.
Mais nag dafa am ñoo xam seen yaram moom bu naaj bi tàngee sax du ñu xam fi ñuy jaar moom.
Waaw, loolu ci dara, tegtal bu wóor rek moo am solo. Tegtal bu wóor rek moo am solo, te lii wóor na, wóor na, defe nañ ko, defati ko incha allahu. Képp koo xam ne da ngay jëfandikoo ñollu, mbaa ngay tux, mbaa ngay sàcc te bëgg koo bàyyi, boo ñëwee incha allahu da nga ko bàyyi.
Fi may daanelee, sëñ Xaadim Jaxate, tabarkàlla, muy tamit am na ñi nga xam ne xëy na éducation yi ñoo bokkul fii ci biir réew mi, muy Sénégal, diwaanu réewum Sénégal, ni ñuy yaree ak tamit ñi nga xamante ni tam ni ñuy yaree ci yeneen réew bokkul. Li ma fa bëgg a xam rek mooy ngir sa njaboot mën a doon benn foofu, am na ñoo xamante ni boo gëddee sa njaboot sax am jafe-jafe, ngir boo leen ñu mën a doon benn, nekk ay xarit, ñëpp déggoo, ñëpp nekk ci jàmm ak salaam, loolu tamit war nga cee dimbale askan wi.
Waaw, loolu moom am nañ ci luñ ciy liggéey loo xam ne soo ko xasee def ba sangoo ko, sa njaboot yëpp dañ lay déggal. Waaw, donte da ngaa nekk surtout nag maa ngi koy kii ñu nekk bitim réew, nga xam ne foofa seeni loi ak suñu loi bokkut. Su ko defee boo bëggee sa njaboot déggal daal, ba jokkoo ak man, gaaw la woote rek incha allah. Waaw, daañu la dimbali daal ba sa njaboot déggal la, topp la incha allah.
Jërë ngeen jëf téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mu mel ni rek ñoo ngi fi dalaloon Serigne Khadim Diakhaté l'homme fort, tabarkalla, fii ci diwaanu Touba Mbacké. Waaye ci adresse bi ñu ko fi fekk itam ci bërëb gox bu sell bi le di Touba Mosquée, waaye tamit léeg-léeg ñu koy fekk ci gox bi nga xam ne moo di Ndindi Cheikh Mamadou Fadal. Lan ngay tàggatoo téléspectateur bu internet bu inforewmi.com?
Waaw, maa ngi leen sant di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla ngeen jëm ca kaw ba sut Al Jazeera, sut CNN. Waaw, sant naa leen bu baax.
Di ko ñaan la rek Allahu buur bi subhaanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysir ak najaaxa, defal ko saxat daare ni ci barke yonent bi, ci barke Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, ci barke Serigne Saliou Mbacke, mu yàgg fi lool di jëflanteeg askan wi itam, sa borom di ko ci defal ndam, yàgg lool itam ci kanamu njaboot gi. Mbokk yi, mu mel ni rek numéro téléphone yi ngeen mën a jokkoo ak moom noonu moo ngi noonu rek affiché ci écran bi. Yéen ñi ko yittewoo rek mën ngeen ko daal di woo ci 77 501 61 80, 77 501 61 80, wala beneen numéro bi 76 491 97 57, 76 491 97 57. Mbokk yi, loolu mooy numéro Serigne Khadim Diakhaté, mbokk yi l'homme fort. Mbokk yi, ñu nuyuwaat mboolem équipe technique bu inforewmi.com. Mu mel ni itam ci wàllu caméra bi maa ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk, di leen nuyuwaat bu baax a baax a baax, di leen sant fii ci diwaanu Touba Mbacké. Mu mel ni itam yéen ñi ñuy yittewoo rek mën leen ñu fekk fii nga xam ne moo di ci Touba Mbacké. Ñu nuyu sama xarit soppe itam diggee, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko sant ak mboolem ñi nga xam ni ñu ngi ànd ak ñun boobu ba léegi itam, ak Lamine, ñu ngi koy nuyuwaat bu baax, Lamine Lam, Lamine Lam sama turandoo tam, ziar nañ ko bu baax bu baax ci wàllu caméra, ci liggéey bu am solo bi lee. Mbokk yi, ci wàllu présentation bi ngeen ci doon ànd ak seen mbokk taalib Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm teet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doon la ñu defal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.